Moom la ñuy njëkk a waxtaanee ci actu commenté mooy le premier ministre mi nga xam ne démb dafa demoon ca Colobane ak Anse Bernard. Dinañ def le point ci visite yooyu le ci fàttali la nga xamante ne moo wundu loolee. Le premier ministre dafa génn ci page Facebook am ne dana dem fële ca Colobane ak ca Anse Bernard. La ko yóbbu woon nag ca Colobane mooy les collectivités locales yi nga xamante ne dañoo tàmbali woon des opérations de déguerpissement, mu daal di jur nag coow ci diggante ña nga xamante ne ñoo ne ci mbedd bi ak ña leen fay jëlee. Mu daal di dem fële ca nga xamante ne mooy Anse Bernard, ndax dañ fa nemmeeku benn bradage foncier ci DPM bi, domaine public maritime bi nga xamante ne nee na daanaka tong-tong moo fa am, morcellement depuis novembre 2023, te ña ko amal mooy l'ancien régime, Pape Ousmane.
Ma tàmbale yow Ngoné, ndax yaa ngi fa woon ci ñaari visite yooyu, moo xam ca Colobane, moo xam ca Anse Bernard. Am na yu bëri yoo xamante ne tey ci rendu bi ci presse bi ñëw na ci. Déjà moom am na ci lu mu ci wax ci communiqué, ci circulaire bi, ne yëgu ko woon moom ak le président Diomaye. Après la woo le ministre de l'intérieur ak la mu ca wax, circulaire bi ñu génne ko. Boole kaak la ñu wax bi mu demee da am na ñu ko fa yuuxu, xamal ko ni lañ doon xaar uute naag lii. Am ñeneen xëy na ñuy wax ñoo ko ca tàccu ak yim fa biral ay constat. Yow déjà yaa ngi fa woon, lan ngeen ci mën a wax?
Bu ñu dooree bu Colobane bi moo jiitu.
Waaw, bu Colobane bi.
Muy déguerpissement bi nga xam ne wax nañu ne am na fa. Xam nga marché Colobane moom yàgg na, te déguerpissement lu ñu koy waxee, mairie mooy déguerpir. Lenn nag am na. Mooy yuuxoo yooyu nga xam ne ñu ngi doon wax ne ñu ngi ko fay yuuxoo. Bu fekkee ne régie mun nañu génne vidéo bu disponible ak son bi, mun nañ ko génne.
D'accord, le temps ngay def le point.
Waaw, le temps.
Incha Allah ñoom ñu daal di bu vidéo bi paree rek dinañ ma def signe. Comme ça ñu
Comme ça ñu génne ko. Li am mooy, ginnaaw déguerpissement yi nga xam ne annoncé nañ ko, te foog naa ne du Colobane rek, ñu ngi fàttaliku ci période Tabaski bi Kër Massar amaloon na ko, yeneen i maire yi itam amaloon nañ li nga xam ne moom mooy déguerpissement. Foog naa maire yi moo koy def. Léegi ñu andi benn thèse ne Ousmane Sonko dafa wax ne yëggu ko woon. Ñu génne circulaire bu jógee ci ministère de l'intérieur ne kooke waxoon na ne déguerpissement day am, ba ñenn ci marchand ambulant yëgoon nañ ko. Foofu man thèse bi ma fay joxe mooy peut-être moom dafa génnee loxoom ci doxalinu wàllu ministère de l'intérieur. Nekk kuy woo ministre de l'intérieur ne ko lii ak lii ngay def, kooku moom mooy jël li ko yoon may mu def ko, moom it mu jël li ko yoon may mu def ko. Li amoon marché Colobane Basuma, bu ñu fa ñëwee, ñaari mbir moo fa amoon. Xam nga mooy lan? Colobane du marché, ñi naan Colobane marché la. Saaga jugu fa, sànnante xeer jugu fa, dàqante amu fa.
Mais yuuxoo am na fa ou pas?
Yuuxoo yi mooy li ma la wax nii, te image yaa ngi noonu ñuy génnee. Xam nga cuune rawul ngay monter te li ngay monter baaxul. Même montage sax dañ cee cuune. Parce que la ñu fa teg ak la ñu wax ci kii, du ñu jëlaat responsable di ko teg, ndax ay saaga ak wax yu bon duñ ko jël di ko tegaat. Préfet ma nga fa woon. Kenn yuuxoowu fa, kenn saagawu fa ndey, kenn wax ko wax bu ñaaw. Am nañu merte, ndaxte képp kuy liggéey di daan sa doole, bu na yëkkatee da ngay mer. Moo xam ci anam nga nekkoon, moo xam, mais ña dëkkee Colobane ci boppam, ñoom dañoo ànd ci déguerpissement yi, ndax dañu wax ne ñoom Colobane du marché, waaye ña nga xam ne fa la ñuy xëy, naam am na ñu dëkk Colobane, am na ñoo xam ne dëkkuñu Colobane, dañuy jóge ci yenn gox goxaat yi di ñëw. Ñooñu dañ ne Colobane marché la parce que foofu la ñuy daanee seen doole. Bu fekkee ne son bi baax na, ñu déglu ko en attendant. Su baaxee Nabou dina wax ne baax na. Léegi premier ministre bu mu ñëwee dafa am ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko, wax ko ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, ne leen li tax mu ñëw mooy opération de désencombrement yi nga xam ne am na foofu, ne initiative bi du ñoom ñoo ko jël, du état, waaye ministre de l'intérieur ci état la bokk. Kon ça veut dire que ne moom waxul ministre de l'intérieur lii ngay def wala lee ngay def, dugalul loxoom ci doxalinu ministère de l'intérieur. Mu wax leen ne par voie de presse la yëgee ne désencombrement am na. Loolu moo tax mu ñëw andi kàddu président Bassirou Diomaye Faye. Naam àndul ci ni nga xam ne noonee la ñuy defee, mooy lal fu leen neex wala lal ci foo xam ne waruñu faa lal. Mu ne leen questionné na ministre. Waaw, non, allez-y.
Non, non, tu peux continuer.
Waaw, mu ne leen questionné na ministre de l'intérieur par rapport ak sujet bi. Mu ne ko effectivement am na circulaire boo xam ne ci moom la jóge. Mu bind ko, mooy circulaire boobu nga xam ne ñëpp foog naa ne diggante boobu ak léegi gis nañ ko, même une certaine presse daal nañ koy génnee. Mu ne le chef de gouvernement nee na mi ngi leen di massawu.
Wax tam inquiétude am par rapport ak li nga xam mooy désencombrement bi. Wax leen ne dinañ waxtaan ak waa DER pour yenn ci financement yeeg yooyu, pour ñu jéem a tam xool feneen fu leen di yóbbu. Mu ne nag bëgg na tam ñu def ay mesures d'accompagnement, mooy ñi nga xam ne yëkkati nañ leen, ñu am fenn foo xam ne dañ leen fay recaser, ndax lu mel noonu amoon na fee nga xam ne ñu wax champ de course.
Fu ñu leen recaser.
Bi leen fa yëkkatee, dañ leen defal foo xam ne nañu fa yóbbu yépp, fa la ñuy dem, foofu la ñuy mujjee di xëy. Mu daal di wax tam dafa am meilleure communication diggante ñaari parti yépp. Léegi problème bi mooy ñenn ñi def vidéo montage ko, ñoom luñ ci jublu?
Daa am ñu defar vidéo montage.
Ban vidéo lañu montage?
Vidéo montage la.
Lan lañ ci def?
Ay ay saaga moo ci nekk.
C'est-à-dire yow vidéo bi nga ñu jox pour ñu digtal ko internet yi.
Vidéo bii ma leen jox Te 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 yuuxooy, xam nga, gis nga tam foog ñuy xaw a analyser tuuti, pas Ousmane. Discours bi def na ko, ñëpp dégg discours bi. Bu fekkoon am na ay yuuxoo wala bañ a déggante ci discours bi, du ko tenir comme nii, ñëpp taxaw di ko déglu. Am na ñenn ñu fa ñëwoon, xam lu ñu leen wax: dem leen ngeen ñibbi, li suñu problème ñu mën nañ ko lijjanti, politique wuñ ko.
D'accord.
Am nag ñenn ñoo xam ne dañ ci jël yeneen i mbir teg ko ci, mooy vidéo montage boobu ma la koy wax, mënuñu ko teg parce que ay saaga moo te ñu bari gis nañ ko. Yuuxoo ba fa am, ku ñu yëkkati nga mer, mooy Colobane du marché, ñii ne Colobane marché la, ñenn ñi ne ko ba ñuy dégg prix dañoo waroon a jox sommation. Ñu ne lettre bi génn na, muy circulaire bi nga xam ne le ministre de l'intérieur moo ko daal di génne.
Depuis le 7 mai.
Léegi nag mbir bu amee déguerpissement, ñëpp xam nañ ñu maire yi la.
Depuis le 7 mai, waaw.
Mënoo jël nit mu nekk ci place, mu woo leen fu mu nekk ci place boobee waru fa toog, nga koy fayloo juuti, di ko jël di ko def sa keesu maire yi, bëgg ko ñëw yëkkati ko, nga ne coow du am, mënul nekk. Li xew Colobane yàgg na faa xew. Am na ñoo xam ne fa la ñu dëkk.
Mooy mairie Gueule Tapée Fass Colobane.
Ma ne Abdou Aziz Paye mi demee woon ci bannière Yewwi Askan Wi, kooku moo nekk maire Fass Gueule Tapée Colobane.
Colobane, waaw.
N'est-ce pas? Moom dañ ne moom moo entamé déguerpissement yi, mais ña fa nekk ñëpp, ku ci nekk da ngay fay juuti. Commerçant yaa ngi seetaan, xam nañu dañuy fay juuti. Mënoo di fayloo nit ki juuti nag ba mu jékki nga jékki-jékki ne da nga koy jóg. Ñi dëkk Colobane ñoom seen bopp d'accord nañu ci déguerpissement yi parce que noo yeetuñu woon. Buntu kër yooyu ñu gis démb ci yenn image yi, am na nit ku fa juddoo, màggee fa, yor fa, mi ngi doog a gis buntu kër, xamul woon ne foofu kër moo fa nekk. Li xew foofu moo xew fii ci marché Castor, yàgg nañ ko jooytu. Dangay feebar, doo am foo aw parce que sa buntu kër dañ fa lal. Dangay am malade, du mën a génn parce que sa buntu kër dañ fa lal. Fii ci mairie Dakar Plateau, bu tabaski jotee mënoo faa aw. Tali boo xam ne tali daf moo fay aw, maire bi daf koo baare, jox ko ay marchand ambulant ñuy fay juuti, muy dem ci keesu maire bi. Fii ci Médina, ci Centenaire, bu tabaski jotee wala yenn feet bi bu jotee mënatoo faa aw. Borom kër yi dañoo toj seen ay kër, def ko ay magasin, jox ko ay nit ñu ñëw luye fa.
Ouais.
Mhm.
Boo demee fii ci Centenaire, da ngay foog ne chinois yee fa dëkk.
Centre ville tamit pareil, wallaay.
Constat.
Mhm.
Parce que même ñi amoon seen kër def fa garage oto, dañoo mujjee bàyyi seen garage oto, jël ko def ko magasin di encaisser sa xaalis.
Ak Sandiniéry.
Mhm.
Leen nag am na.
Mhm.
Mhm.
Kenn du ko xeexee.
Mhm.
Ci moment bii nga xam ne wax nañu ne beneen régime moo ñëw, déguerpissement yàgg na am. Déguerpissement bi lan moo tax mu am coow?
Mhm.
Fii ñëpp lañu da nga daan tëdd ba guddi nga dégg Sandaga ñu ngi déguerpir.
Mhm.
Ouais.
Nga jékki-jékki dégg marché ba lakk na, ñu dañ ko lakk parce que dañoo bëggoon ñu jóg fa, ñu bañ fa jóg.
Mhm.
Ñaata yoon lañ fi xeex fii ci Sandaga, fi ñuy wax terminus bi noonu, te ñu def fa léegi benn mbir.
Du jeex du xaaj. Mhm.
Mhm.
Pourtant foofu dañ fa daan jaay.
Mhm.
Jékki-jékki sous-préfet dem fa, police dem fa, ñu déguerpir leen xaaja guddi, ñu jóg dem.
Mhm.
Mhm.
Mais lan moo tax justement ci coowal déguerpissement bi ñu rax ci affaire politique ba tudd ci Taxawu, tudd ci Pastef?
Waa xam nga waa xam nga bu ñu nee côté boobu dafa am ñu jàpp ne maire de Dakar moom moo organiser li nga xam ne moom mooy déguerpissement yi. Droit wam la mu déguerpir, mais déguerpissement tam day ànd ak waxtaan. Li ngay wax wàllum politique boobu waruñu ko ci dugal parce que amu ci yoon pour politique. Nee naa déguerpissement yàgg na am Sénégal, yàgg na am Dakar, yàgg na am ci yeneen région yi. Pourquoi feneen ak feneen ñu déguerpir te déggoo ci coow lu mel ni? Waruñu ko politiquer parce que waruñu ko def ñu naan di lëndëmal xelu nii, naan leen déedéet, maire def ko, état moo ko def. Loolu moo andi coow li.
D'accord.
Maire yi moo ko def. Léegi nag yow bu fekkee da ngaa bëgg gisanteeg président de la république, nga ne xaaral ma déguerpir pour président woo ma ñu waxtaan, loolu du dem. Booy déguerpir, sa compétence da ngay déguerpir, dëgg la, waaye da nga koy teg ci yoon.
D'accord.
Ñoom waa Colobane ci boppam ñoo bañ marché bi am fa parce que dundatuñu woon. Te lii am marché Colobane, dañu fay jaay yamba, dañu fay sàcc téléphone, heure boo fa demee gis xale yu ndaw ñëw di def ay transaction. Boo fa awaan ak boo fa awee démb, xam nga ni mbir mi am na changement. Léegi nag na leen recaser ñi nga xam ne Dañoo amoon place bu ñu yàq, te booy xool ñu ci bari du ay place de, du ay magasin, tojuñu benn magasin. Ay table yoo xam dañ ko tegoon.
Dañ ko lal ci voie
implanté ko, te bu ñu teg seen table dañuy def ciment. Xam nga li ma la wax, def fa ciment, def fa lu mel ni cantine, mu mel ni cantine, te tali bu oto di aw la. Ça fait des années oto mu ngi fay doog a aw démb. Ñi dëkkee foofu xam nañ ko, te ñi dëkk Colobane yàgg nañoo jooy lu mel noonu. Woote nañu manifestation, woote nañu leen te muy mu mayu leen ko woon. Donc bu jël mbir bi di ko politiquer.
Leader yi nga dégg ñu ne dañ fa dem, mën nañ ko citer Bougane Gueye Dany sànq bi ko bi mami di revue, nga ni demu fa.
Demu fa. Dañoo def benn vidéo, jël vidéo bi nga xam ne Ousmane Sonko dem na fa. Démb ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko dem na fa. Amul kenn ku yëgul ni itam premier ministre dafay dem, ndax da koo yëgle.
Waaw.
Bind ko ci page Facebook am ne dina dem Colobane xool opération de désencombrement bi nan la demee, bu fa jógee dem Anse Bernard, n'est-ce pas? Kon ñëpp yëg nañ ne Ousmane Sonko dafay dem. À part premier ministre bu Sénégal muy Ousmane Sonko moomu, benn leader mënut a taxaw baa mu génnee photo ne dem na fa. Ñiy génnee photo yëpp ay photo yu yàgg lañ jël, daal di koy copier coller ko, defaat ko montage, bind ca lañ ca bëgg bind. Kenn demu fa à part les journalistes yi fa demoon, à part ñoom Abbas Fall ñi àndoon ak ñi nga xam ne moom mooy ak ñoom ministre citizen ak ñooñ ñoo demoon marché Colobane démb. Ak ministre Moussa Balla Fofana. Beneen opposant demu fa. Amul kenn ah.
Ma ne ak ñoom Ibrahima Thiam Pastef.
Waaw, ñoom ñëpp dem nañ, même le porte parole bi nga xam Pastef bu Colobane muy Ousmane Fall xaw ma, ñooñu dem nañ fa. Ak jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo yore ay comité ak ñiy xeex ak yelleef ñi dëkk Colobane, ñoo fa ne. À part ñoom, politicien bu bindul ne da nga fa dem, waxoo dëgg, demoo fa. Ousmane Sonko moo fa dem. Léegi nag keneen ku bëgg dem na nga dem, parce que mbir yooyu bu amee moom ku ne war nga cee mën a dem jéem. Bu fekkee ne ndaw ñi ñoo la ñoo nga dem xool nooy waxee ak ñoom, mais buñ ko politiser.
D'accord.
D'accord.
Avant Anse Bernard, oui. Loo ci comprendre, Pape Moussa ci?